Asalaamaaleykum suma gaay yi, naka ngeen defa def mbaa def leen dara? Nuyu naa leen, xoob na yéen a ngi si jàmm. Marie Bachir la woon seen xarit. Ah, ma ne ko ne maa ngi nii comme ni ma ko defee rek, moo neen workout. Gis ngeen maa ngi nii nag ànd ak suma am yenn collègue, waa ñoom ñu ngi ma jiitu te dama leen ne damaa film dara, so ñoom ñu jiitu ma. Maa ngi am suma trolley ak dañoo dem nii walk ba pare. Su fa jógee damaa jaar Asda pour dem shopping, def grocery shopping as well. Ba pare su ma fa jógee tamit ma jaar TK Maxx, dem tam Next. So incha Allah rabbi ñu ko naa la ñoo cab-cabal yooyu noonu yëpp incha Allah. Ah, ma ne ko maa ngi nii si highway bi, gis ngeen moto yi, moto yee ngi bari. So maa ngi nii te highway bi laa jël. Soo gis ngeen fu mu nekk nag, maa ngi nii lew ne mbaa yéen a ngi si kawam, yéen a ngi si dox bi. Ah, Marie Bachir dafa bëgg pour ngeen dox de. Soo acca leen ñuy dox, ñuy dox, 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 dox baax na. Ah, ma ne ko dox baax na, ñu dox, ñu dox, ñu dox, ñu dox. Soo mu ngoo gis ngeen képp koo xam ne commencé guloo rek jógal. Waaw, jógal rek takkal si dàll yi rek. Ah, waaxu gi ngeen naka laa dee waaxu, dama dee waaxu ba waaru. Te fu mu nekk am naa ñu ma ànda sax, soo wéetu ma wax dëgg ne Yàlla. Soo léegi ñu ngi nii nag, damaa dem Asda dem def grocery shopping as well. Ba pare dafa am recipe bu ma leen bëgg a indil tey. Waaw, recipe bu neex a neex a neex. Soo moom laay dem nii def faale food shopping as well. Su ko defee comme naka laa ko defee woon the last time rek, su fekkee vidéo bi guddul rek mun naa ko see boole. Su fekkee tamit dafa gudda rek ma def ko part 1 and 2, parce que bëgguma vidéo bi gudda too much, too long. So loolu la. Soo léegi TK Maxx tam dinaa fa jaar dem def yenn am kitchen accessories su ma war a jënda as well. Next tamit bëgg naa faa jaar jënda fa, am fa soxla rek. So su ma duggee foofu mun naa leen ñëw ci xuñal foofu noonu tamit ngeen gis. Waaw, soo mu ngoo man dama waroon na jaala cross tali bi parce que beneen side bi lay demee, waaye kon ma bàyyi leen, ma ne ma nuyu leen rek wala ne maa ngi nii si kawam. Gannaaw yéen tamit ngeen jóg. Waaw, ñu def dox bi ba pare di leen wax ne wax dëgg ne Yàlla dox bi dimbal na parce que lose naa some kilos as well. Xëy na li ma téye caméra bi nii la sax maa ngi jege, waaye dama definitely lose some kilos. So dox bi, which is very good, baax na. So su ko mun rek nga dox, dox is very good. Waaw, soo xëyee suba rek soo amee time nga dox, soo loolu baax na torop. Soo léegi ma ñëw nag teg suma caméra bi ma cross parce que ñoom jiitu nañ ma, ñoom cross nañ, man ma cross. Su ko defee ñu dem all the way dem Asda wala TK Maxx wala fu ma mën a njëkkee rek dem rek. Waaw, soo mu ngoo di leen indi suma outdoor activité yëpp comme naka laa leen ko waxee rek. Sabab bi moom ñu profité si ba mu ne ah. Soo mu ngoo kon gars yi ma gis leen incha Allah rabbi su ma demee si Asda complexe bi su neexee Yàlla incha Allah. Waa gars yi fi mu nekk daanaka egsi naa, fii laa mujjee ndax xam dafa tàngaay bi ma doon dox. Xam nga soo dee dox daf dang dee gën a tànga. Ma simi ndànk jeke bi ndànk takk ko suma diggali nii. Waaw, soo mu ngoog soo fu mu nekk daanaka egsi naa si Asda complexe bi. Maa ngi nii si car park bi lañ duggee. Ñoom sax ñoom jiitu nañ ma, soo ñoom dugg nañ. Soo man maa ngi nii si car park bi laa duggee nii si Asda complexe bi. Soo léegi ma ñëw seet ndax ma njëkkee Asda ndax ma njëkkee TK Maxx. Waaw, soo man dama dañoo bàyyi ñoom ñu dem ñoom si biir Asda bi, man ma dem TK Maxx ak Next. Ma fi jógee ma ñëw Asda wala ma seet daal. Soo léegi mu ngi nii Asda complexe bi dafa mag, car park bi laa duggee nii, gis ngeen soriwut suñ kër at all, at all. Wax dëgg maa leen ko wax, soriwut dara, benn 10 minutes walk. Soo woogee bu baax baax 10 minutes walk rek egsi nga. Waaw, soo mu ngoog. Soo léegi ma ñëw seet fan laa njëkkee. Gis ngeen nga dama leen wax ne leen drop naa down tuuti, soo xam ma dañu leen ko mën a gis. Xaaral ma awee ni le ma ñëwee nii. Soo mu ngoog léegi xaaral ma tam kanam caméra bi wan leen Asda bi naka la rëyee. Soo gis ngeen Asda bi ngi nii, mu ngi nii, gis nga complexe bu mag la. Soo xaw ma ndax ma njëkkee Asda ndax ma njëkkee Next, waaye Next te ubbeeguñ, ndax ma njëkkee TK Maxx. Léegi dama foog ne si TK Maxx bi laay njëkkee. Soo mu ngoog xaaral ma njëkkee si TK Maxx bi, after ma mujjee si Asda bi. Waaw, soo mu ngoog complexe bu mag lañu am fii nii, very big. Waaw, soo mu ngoog Sports Direct, Carphone Warehouse, B&Q, Burger King bi ngi ne Costa, ba pare am na tam KFC, Pizza Hut. So waaw, Am na shop si nga xam ne wax dëgg neex yàlla lifin nañ ko. So mu ngoog, soo léegi ma doom dem nag dugga KFC, xaw ma mu ngoog, jàppaleen ma caalit. Way yaayu way, wax naa ba ne ma dugga KFC. Hey yàlla, KFC dafa tempting moom tamit. Ah, li kenn mënu koo wax. Su ma teel yàlla si dem naa dama dugga KFC, moom KFC dina bettu, dafa toog di ma xaar. Waaw, TK Maxx laa bëgg a wax, ma naan KFC. Hey yàlla, caalit rek. Xam naa suma Touré Kunda yee ngeeree ñu ngi naan aha aha, caalit na, caalit na. Loolu lañ dee yaakamte. Su ko defee ma meeg caalit. Waaye Touré Kunda di ngeen xam ne yéen a ma gën a mën a caalit. Yéen weeru koor bi ngeen caalit. Waaw, soo mu ngoog. Léegi nag gis ngeen, xaaral ma wan leen sa Touré Kunda. Gis ngeen dugg ma KFC de, KFC bee ngi ni, maa ngi ko romba ndànk. Gis ngeen, soo dugg ma fa, maa ngi nii di dem suma TK Maxx. Waaw, ma wax leen ko nag ngeen xam ko. Balaa ñu ne mu ngaa dugga, mu ngaa dugga, mu ngaa dugga. Soo mu ngoog, TK Maxx bee ngi nii. Jël basket, xam nga def suma masque bi. Man si home department bi laay dem nii, xam awee nii donc waaw waay ci xaaral. Fii laa ñëw nag, xam ngeen Marie Bachir rek, fii laa ñëw. Bagaas yu baax yi ngoog, soo fii laa ñëw. Oh, this is nice. Wow, this is beautiful. Gis ngeen yi tamit dafa baax. Ngeen bool yi tamit is very good. Aha, taal nañ lampay. Ah, yéen nga ñëw taal seen lampay waay. Look at this, this is nice too. Xam ngeen Marie Bachir moom dafa love sharing. Ah, man dama love sharing ak suma gaay. Soo xool leen yu nice yi. Ah, oh, very beautiful. TK Maxx la. Te TK Maxx ma dañ dee ne loo fa fekka soo ko fi jëlut, billaahi ay boo ñëwee ñu watee doo ko fi fekka. Soo TK Maxx ñoom li si dafa rafet. Oh, 20 25 pound na baat. Xoolal seen yi. Ba cukku na de, pare gaay, cukku na de. Yii sa dafa rafet. Silver wane sa dafa nice. Soo mu ko nii rek laay def te maat génn mu ngo. Waa guys, fu mu nekk maa ngi ni génne naa TK Maxx, ama indi samay dëbës. Waaw, léegi fu mu nekk rek ñu dem nag, ii dama dugga Next wala ma dugga ah ma naka lañ ko da waxee sax, ma dugga Asda ñu seet. Ñu am bagage waañ yu rafet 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 ñoom tamit, wax dëgg neex yàlla. Next ñoom foog naa ibeeguñ. Xaaral ma daw dugga Asda, su ma paree foog naa ma lifin ma mujjee Next. Soo gis ngeen bi tamit dafa am George, mu ngi ni yére girls ak yére not girls la. Ñoom tam am nañ bagage si waañ. Seen sigeer yi ngi ni, sigeer yu baax lañ am tamit. Non stick la.
Rëyut naaj laaj, rëyut too much of rëy, em na rek. Foog naa am na bu gën a mag bii sax. So Asda tamit am nañ couple of things. Yii nii moom foog naa lifin la, set la. Bii moom ma mel ni flash ball la or something ndax ok. Ñoom tam am nañ yi oven.
I'm lost without you. Yeah. I'm lost without you. Yeah. I'm lost without you. Yeah. I'm lost without you. I'm lost without you.
Sun mango yi tam daf dee neex, waaye non, man bu dëgër bi, bu dëgër bi, comme salade bi ma leen waxoon, salade bi ma defoon si am Father's Day dinner bi. Gis ngeen comme mango, façon mango yi la yu dëgër, daf dee neex ba. So ba léegi maa ngi nii si Asda bi. Xam ngeen nag di puus di film moo yombut, di puus di film lenn rek laa seede i dama puus wala ma film. So léegi
I'm lost without you.
seen halal section bee nekk ni good ones. Nga chicken breast bi dañ ko dee mën a mix.
How much you need?
1 kilo. So léegi li ma tooga, dama decide pour jël boo xam ne dañ ko chop ba pare, gis nga, parce que su ma jëndoon bii tamit dama ko chobaat, so better. So thank you.
Young lady.
And also, can I have the lamb mince, please?
Sure, how much?
Yep, gis ngeen, which is not bad. Six.
You got 1 kilo, yeah?
1 kilo, yeah. Thank you very much.
Thank you very much. Enjoy, yeah?
Yeah, thank you.
I like your food and pictures, you know.
You like it? Thank you. Xool leen grill yi nii tamit. Sorry, barbecue grill yi nii Asda la am pour sama bi. Xool leen bi itam am na. Xool leen bi tamit. Suma trolley bi nag dafa diis ba bugga dee, dama ragal ne soo moytuwut kaab laa jël nanka man te ñibbi kenn du ma rey. Xool leen bi dafa em ba. And this one too is very, yi yëpp mu ngi Asda. Ok, so kuy xalaat fooy jëndee barbecue grill rek, ñu ngi nii. Waaw, yëpp a nga Asda. Waa gaay, léegi pare naa, waaye foog ma daw dugga Next parce que dama fa am soxla.
Waaye suma trolley bi daay li la diis na, diis diis ndaanaan la def lii. Li su ma doxee ba suma kër da ngeen ma jël si. Laa ili la trolley bee diis, dafa over diis. Soo léegi su ma génnee next, laaj ma lu ma def, noppal suma bopp, laaj ma lan laay def, taxaw fii jël kaam ndànka ñibbi. Boos sax su ma ko jëlee, su ma war a doxee ba si boos bi dafa sori. Ma defa suma su dugg si shop si moom foog nga sol masque. Boos ma ko war a jëlee sax dafa sori. Laaj ma su ma jógee fii dama taxaw ndànk am fu lay jël kaab, soriwut ak suma kër, just less than, su fekkee trafic amul, less than 5 minutes drive nga àgg. So loolu laay def, ma dugga next nii and then after ma jënd li ma jënd génn. Next bi ngi nii, next bi ngi nii. Fii laa teg trolley bi ndànk si ruqa gi dem dugga si kaw. Fii laa fële si man Madi Bachir. Gis ngeen nii laa def dox.
Mind the doors, please.
Soo mu ngoog affaire bi easy wut de, affaire yi dox bi, waaye noonu la, nañ try rek. Waaw, incha Allah rabbi dina baax. Waaw, ana suma sista si, ana ñoom anti Ayma, anti Emma, yow moom baalal naa la yow. Waaw, yow moom baalal naa la. Ngoog man nag lu ma fee ut sax maa am nañ ko. Léegi xaar leen ma teg caméra bi, ma seet li ma ut, lu ko may duma ko mën a xam, ma seet li ma ut, after then dinaa leen wax. Su ñëwee si nag si lii moom next ñoo am the best diffuser yi nii, ñoo am the best diffuser, daf dee stay so long, wax dëgg na Yàlla. Ma ut fi benn ma jël bi dina yàgga, dina dem ba 20 weeks. Seen diffuser yi moom wax dëgg na Yàlla, they have the best diffuser. So xaar ma dem. Ngoog ma jël suma turoole nanka, suma mbuus bi sax moo gën a yokku fu mu nekk, suma bagage yi gën a yokku fu mu nekk. Léegi ma demee ne la si Asda complexe bi, fa laa jëlee kaab, foofu mooy pick up point bi, te ñibbi ndànk man. Lii moom dégg nga bagage te Yàlla Yàlla tey ëllëg la nettali gi. Tey jii la, tey ëllëg mooy nettali bi. Yow defal nii rek te sutura ma nag ñu dem. Ah waa gaay, xool leen fan laa mujjee. Fii laa toog nii, maa ngi nii toog di xaar suma kaab bi. Ah, fii laa mujjee de, fii nii laa mujjee. So maa ngi nii toog di xaar kaab bi. Lii yëpp su ma ko waree jël yokkee maa xool te di ree sonn te taay xam naa. Fii laa mujjee de, fii laa mujjee. Léegi fu mu nekk xaar ba bugg di suma kaab bi léegi nii, su ko defee kaab bi ñëw ma ñibbi. Waaw, life of a hustler, hustle easy wut de, waaye hustle métti. Ngoog fii laa toog ni kenn du ma rey. Léegi fu mu nekk nag léegi news ñoom gars dañ ne nag driver bi sax moom dafa mel ni daanaka extra di aw arrive in 2 minutes. Léegi xaaral ma waxtaanee kon ma leen naka laa leen ko waxee woon rek. Xam naa vidéo bi dama koo dog parce que guddana, li ma leen wan guddana, soo xam naa dama koo dog. Soo gis ngeen maa ngi nii toog, dama tàyyi te sonna, runkum runkum ne ma sonna ak sumay turale sumay bagage, waaye nii la. Ah, gis ngeen affaire si easy wut di yomba. So maa ngi nii toog fii fu mu nekk di xaar suma kaab bi mu ñëw nag ñu dem nag kër. Suñ demee kër su ko defee nag ñu dem nag Suñuy LY abi suma cab bi ñu dem kër. Suñ demee kër, su ko defee xam naa dama indiwaat beneen vidéo incha Allah rabbi. Su ko defee boobu noonu nag, boobu la ñoo togga nag. Lu ñoo togga mooy am naka chicken breast fillets, moom laa bëgg a defar with homemade fries together with potatoes ak sweet potatoes. Waaw, so moom laay def. So mu ngoog fu mu nekk nag, maa ngi nii nag di xaar cab bi léegi te in 2 minutes la wax, in 1 minute léegi te mu egsi. Su ko defee nag ma daw nag te ñibbi. Su ma ñibbee togga togga bi indil leen ko si beneen vidéo incha Allah rabbi. So guys, hope ne enjoy ngeen suñ shopping bi as well. Ma ne ko enjoy ngeen ko nii rek la. Home with Marie Bachir moom lii yëpp si la bokk. Waaye tey dagale naa de, tey dagale naa, tey dama jaay lifin rek, dagale naa. Waaye li ma dox tey moom xam naa ne moom, parce que roughly suma steps yi daf ma dee wax ne 6000 laa soxla si bés bi pour steps yi. Waaye tey moom ba ma xoolee gis naa ne dem naa ba 10,000 steps, so which is good. 10,000 steps is good. Loolu ko am every day moom is a good one, so dina la help bu baax a baax a baax. So guys, kon ma wax leen xaaral ma ñëw dog fii nii vidéo bi nii, tàggatoo ak yéen, di leen gisaat su neexee Yàlla incha Allah rabbi si beneen vidéo bi. Waaw, su ko defee ñu tooga na suñ chicken breast fillets coat with breadcrumbs ak tamit breadcrumbs, wala mun naa ko coat in any other lifin. Su ko defee nag ñu boole ko ak suñ homemade fries ak suñ dip. Loolu neex na si xale yi. So nit ñi ku nekk ngeen romb di ma xool ndeysaan. Marie Bachir, hi, how are you? Okay, you like it, thank you. Ndeysaan Yàlla, waaye lii la Yàlla. Ana suma gaay, maa yéen a ngi si dox bi. Aca leen ñu dox de. Waa dox bi am na solo lool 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 lool. Aca leen